Nuyu naa la.
Ça bouge pas. Iba, na nga def?
Coach, namu naa la.
Non, maa la raw, maa la raw.
Coach, noo andee tey sa mbër?
Yow gis nga ko.
Waaw.
Dans le calme.
Dans le calme.
Tey ça va se passer dans le calme. Mais affaire bi yëpp fii lay xewee ci biir géew. On est prêt. Plus que prêt.
Mais public bi yaakaaroo mu déstabiliser sa mbër?
Lac de Guiers amul lu ko yëngal.
Amul lu koy yëngal.
Amul lu ko yëg tey tey. Amul lu ko yëg, il est concentré, focus sur Siteu. Tey dina ko wan ni lépp wolof nee na. Ku la mag ëpp lay sagar. Mais tey dina ko wan ni maa la mag, maa la bu sagar.
Dina ko wan ne maa la mat.
Maa la mag, maa la buy sagar.
Mais mag bi da koy agressé ji wala?
Tey. Lu ne fàng kenn du ko jeex, da ngay gisal sa bopp. Lac de Guiers moo am envie ñëw dugg fii. Moo am envie ñëw jël Siteu yóbbu ko arrêt jàll ba xaar xaar may ma jàgga.
Ala xaar may la ko yóbbu.
Jeex na.
Lan nga gën a travailler ak moom?
Tout xam nga tey.
Waaw.
Aspect bi gën a am importance mooy qu'il soit prêt physiquement, mentalement.
Mentalement.
Il est prêt physiquement, il est prêt mentalement. Le reste, c'est juste des choses yu mënul ñàkk, mais li ci gënoon am solo moom la def mooy il est plus que prêt. Te tey dafa bëgg wan ñëpp moom mooy kan. Xëy na gars yi dañ ko xaw a fàtte.
Lan la gën a travailler?
Lépp. Bëre, xam nga dañu naan bëre. Bëre dóor. Ñaar yëpp lay def tey.
Ñaar yëpp lay def.
Waaw, ñaar yëpp.
Mais ñu bëri nee nañu Lac moo war a def le combat.
Oh, gars yi nañu bàyyi wax yi te seetaan. Fii jaratul wax ju bëri. Heure bi jot na ba pare, fii la. Fii lay xewe.
Y a quelque chose à craindre?
Wallaay billaay, je sais que ni tey Lac de Guiers bu dee nelaw, Siteu mënu koo yee.
Lac de Guiers bu dee nelaw.
Bu dee nelaw, Siteu mënu ko yee, te moom dina ko xam dara. Wallaay bi bu nee rankum dajeeg Lac de Guiers. Waaw, dana xam ne nag daje nag ku mu musul a dajel, te dina ko waxtaane. Maa la wax loolu. Bu ci kanamee di ci xam dara Iba.
Jërëjëf mon frère.
Ça bouge pas, on est ensemble.
Après, à la fin dañu déggante. Ndeysaan, Maodo Ali Ndiaye. Lac de Guiers 2, le puncheur du Waalo. Lac de Guiers 2, le puncheur du Waalo est là. Ndeysaan, Tons ak Tons. Ndeysaan, sama xarit la nga Buubu Waalo, le grand champion.
Jaajëf doom.
Mais Buur, nuyu naa la.
Ñu ngi lay ziar.
Mais waa Sénégal ñoo la namm.
Waaw, maa leen Sant Yàlla rek.
Mais Buur, si loo nekkoon? Mais si loo nekkoon, kenn gisatu ko.
Waaw, nekk ci ay activité rek, nekk ci ay activité.
Tey noo andee? Yàgg nga andi, yàgg nga andi Lac, tey na nga andee Lac?
Indi ko ci confiance. Wóolu ko. Mu daan wone boppam, ñu ñibbi.
Ndeysaan, jërëjëf Buur.
Jaajëf.
Waalo ngoog. Eh Tons. Mais Tons. Mais
Waaw, da nga ma taf, da nga ma taf.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Naka mu?
Waaw, jaajëf.
Tey noo andee sa jarbaat, sa doom, sa xarit?
Pare nañu de. Pare nañu.
Pare nañu.
Wallahi azim.
Mais yow dama laa gis ngay box, xanaa tey da ngay bëre?
Ah.
Dama laa gis ngay box ci biir géew
Gisoo gisoo mu tey nu ma demee. Ci Rasulullah. Ndam rek. Cheikh Al Khalifa. Cheikh Al Khalifa. Cheikh Al Khalifa. Ndam rek. Incha Allah.
Ndam rek. Tey ñu bëri nee nañu Lac de Guiers 2 moo war a bëre combat bi.
Bu soobee Yàlla ak Yonent bi. Li ci war yëpp, li ñu war a def, dinañ ko def.
Da ngeen di agressé booy bi.
Li ñuy war a def, dinañ ko def. Ci barke nii.
Lan mooy jeexal combat bi?
Bëre, jàppante, bëre, daan, ñibbi. Géejawaay lañ jëm, dañ ñoo yàkkamti. Booy gisoo, dañ ñoo yàkkamti.
Dëgg la.
Ñuy préparé reer yi kër ga. Incha Allah. Li gën suñu rek, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Te li gën suñu mooy lan? Mooy ndam. Yàlla nañ ko Yàlla may. Mais namm naa la.
Merci mon frère. Dañu gisante après.
Mel na ñu écarté leen tuuti rek.
Lac. Lac moo ngi raxas loxo yi. Eh Mathieu.
Puncheur du Waalo ngoog. Kii moo daan Yékini. Ndeysaan, oh, li rafet na. Oh, li rafet na, ndeysaan. Ndeysaan, bu koy ñaanal, may ma ma jël image bi. Grand, may ma jël image bi, ndeysaan. Oh.
Xaritam la, xaritam la.
Ndeysaan, nee na mu jox ko xaalis. Nee na nañ ko jox xaalis. Ndeysaan, Aldemba ngoog. Ndeysaan. Tey mu rey boppam. Ndeysaan. Le puncheur du Waalo ngoog.
Wala tuuti rek, tuuti rek ngeen
Le puncheur du Waalo ngoog. Fii baax na.
Waaw, tuuti rek, nii rek.
Fii baax na.
Ñëw nii tuuti rek.
Baax na. Lac de Guiers 2 ci biir cumbukaayam. Il est à l'aise. Il est relax. Il est sans stress. Mu ngi ànd ak doomu ndeyam Mathieu, sama boy. Ndeysaan. Sama gaay yaa ngoog, waa écurie Waalo. Maa ngi seen père Mohamed Ali. Ndeysaan, yàlla yàlla guddal fanam, may ko wër. Mathieu ngoog. Alioune Seye Junior. Ndeysaan. Ndeysaan. Alioune Seye 2 mooy ñëw samedi. Lac de Guiers mooy ubbi bal bi. Ndeysaan. Mu ngi naan ndoxu koko, ndoxu koko lay naan. La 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 la. Ndoxu koko lay naan. Un sportif lay naan ndoxu koko. Wallahi. Mbër maa koy andi suuf si. Ndeysaan. Andil nañ ko suuf, suufu ndam laa ngoog, suufu ndam li. Li mooy suufu ndam li. Mbër mu daanu di nga ko andil Lac de Guiers tey. Maa ngi seen Mame Boubou Waalo, Mame Boubou Waalo ngoog. Le grand champion Mame Boubou Waalo. Xale yu bees yi xamuñu waajale taxaw. Billahi, Mame Bou ngoog. Kii mooy écurie Waalo. Ndeysaan. Oh, mag dikk na.
Minute rek. Non, mënul jóg, waxal ak moom. Cheikh.
Dégg laa wax, sama combat la 25 laa bëre décembre maag Valdo. Ku ma jàppalul doo campagne suñu koñ. Ñëpp laa ko yemale nag tout. Ku ma jàppalul doo ba campagne.
Andaw andaw, bëgg naa la.
Maa ngi ci jàmm baax. Alhamdulilah. Waa Guédiawaye ñu ngi fi rek di pare rek, di gën a waajal rek. Waaw, di waajal rek, di wax ñu ñaan suñu frère, suñu grand, suñu lépp muy lënt, Yàlla may ko ndam, Yàlla suturaal ko. Na waa Guédiawaye ñëpp génn, ñëpp ñaan ci barke Sëñ Babacar.
Topp ko, topp ko fii, topp ko fii. Champion, mais champion, nuyu naa la. Alors yow pare nga?
Nice, waaw.
Yow doo yàgg ak gars yi.
Du ma yàggal gars yi.
Yow da ngay libéré rek.
Leen libéré barke Sëñ Bamba.
Mais ki nga tëj bàyyi ko foofu kan la?
Mais ñu dañuy entraîné barke Serigne Bamba. Ngi tuur dara lañ nekk suñ ko su dem ak carré. Ay ñoom Cheikh Thiam, ay ñoom Boy Faye, lu métti lañ ñuy teg. Mais damaa tooy barke Serigne Bamba, damaa fas ñëw bëri.
Mais foo jëm léegi?
Man maa ngi ñëw sama ginnaaw grand yi, lu ñu ma wax rek loolu laay def.
Ah, mais sa xel am na si ku mu ne.
Man damaa am ay kilifa, lu ñu ma wax rek loolu laay def.
Mais yow koo koy booleel? Na gars yi ñëw. Mais li mu bëree
Laaj ma kenn.
Ramdan Junior a ngi nii. Ramdan Junior.
Ramdan Junior.
Ramdan sama mag la, démal am un an ci suuf. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Billaahi.
Amiin.
Li fi bàyyi woon moom laa jël si, boo yëpp laay daan.
Boo yëpp Déglu leen li Ramdan Junior wax.
Maa ngi dem, maa ngi ñëw, billaahi. Waaw.
Ngeen seetaan ko ci Iba Kane TV. Ramdan Junior nee na xale bu muy cappi cappi dina la tëj sànni caabi.
Sànni ci àll ba.
Jërëjëf. Ndeysaan. Cuuna ngoog. Cuun, man la Iba Kane.
Xàmmee naa la.
Ah, xàmmee nga ma.
Waaw.
Mais Cuun, tey noo gisee organisation bi?
Yow noo ko gisee?
Non, man, mais man maay laaj.
Noo ko gisee?
Non, man maay laaj.
Tey xàmmee naa la.
Waaw.
Sa xel dal na.
Sama xel dal na, jërëjëf Cuun. Mais grand Ndiouga, li nga sañse dafa rafet.
Grand champion.
Mais grand, li nga sañse rafet na.
May sant kan rek. May def yaramu neen rek.
Dëgg la.
Day yëpp jàmm.
Mais Lac de Guiers Siteu.
Combat bu neex.
Waaw.
Combat jànq. Te dañoo wax ci penc ba ñëpp dégg leen. Soo waxee ba ñëpp dégg leen nag.
Waaw.
Da nga ko war a jëfee.
Da nga ko war a jëfee.
Da nga ko war a jëfee. Tey jii. Dër bi lay doon. Tey combat bu yéeme. Loxo dina dugg ci gémmiñ du doon ci bu ceeb.
Grand, li nga sax rafet na lool.
Ba Iba, yow yaa yow laa ko tuddee.
Merci, jërëjëf.
Iba Kane la tudd.
Merci, jërëjëf. Mais Lac de Guiers Siteu, un mot.
Waaw, grand contre petit la rek.
Grand contre petit.
Tey Siteu dafay wane ne am na fu mu bëgg a dem. Est-ce que Lac de Guiers dina doon portam? Lac de Guiers tey foo mu confirmer ni ci VIP la bokk.
Tey lay mën a wane boppam ni moom dafay nekk.
Kan nga gis ne mooy njëkk a dem?
Non, mën nañoo daje. Mais à 50% jàpp naa ne Siteu mooy dem. Parce que ndox du bàyyi yoonam.
Ndox du bàyyi yoonam. Eh, le grand Baye Fall.
Waaw eh.
Mais gëj naa dugg sa oto bi di dem Tivaouane.
C'est vrai de. Mais dañoo gëj a daje rek.
Ana sa copain Pa Abdou Fall?
Mu ngi fi, mu ngi fi.
Mu ngi ci jàmm.
Mu ngi am jàmm bu baax.
Mais Siteu Lac de Guiers.
Waaye Siteu Lac de Guiers lamb la rek.
Lamb la rek.
Lamb la quoi, te lamb boole na leen. Siteu def nay preuve ba war a mën a bëre ak Lac de Guiers. Comme naa ni mu la. Lamb amatul léegi, lamb ji amatul ay kii mag kii ndaw. Ñëpp war a bëri seen biir. Gis nga Eumeu Sène ni jël Sa Thiès. Loolu mooy lamb. Te il est temps booy yi imposé seen bopp, génn mag ñi lamb ji, jël lamb ji téye ko seen loxo. Loolu affaire bi loolu kese la. Siteu na wane ni ci booy yi la bokk, te ci war a yor lamb ji ëllëg ci la war a bokk. Loolu kese la.
Voilà. Eh, grand Jamil Sy, borom Tivaouane, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Lac de Guiers 2 Siteu.
Waaw, lamb la rek, comme ni ko Baye Fall waxee rek. Lamb la rek, léegi bëri ñëpp a war a bëre seen biir rek. Lamb la rek. Comme ni ma mënee Lamine Samba mënee ko Sall bi rek. Lamb la rek. Xam nga ñi maa leen man. Lamb la rek.
Lamine Samba, nuyu naa la. Sama xarit. Borom Oxygène.
Dëgg la.
Borom Pikine.
Dëgg la.
Lac de Guiers 2 Siteu.
Lii honoré wul lamb.
Dégguma la, dégguma.
Lii honoré wul lamb.
Mais fee dafa marché Ndiobane li. Laa ilaaha illallaah. Mais léeg-léeg comme marché Ndiobane tey.
Man waxuma kuy daan ak ku daanu, waxuma lool. Kii daan ak kii daanu, Yàlla moo ko xam. Mais avantage u lamb Siteu la.
Avantage u lamb Siteu la.
Waxuma mooy daan de.
Waaw.
Waxuma day daan de, waxuma day koy daan. Mais avantage u lamb mooy Siteu.
Mooy Siteu. Dégg naa nga ne Modou Lo jël na avance. Man avance kan la jël?
21 heures. Xoolal, xoolal lii.
Premier combat yi nu mu mel, noonu la combat ba di mel. Ñaari combat yi yëpp biir dip la, gaaw na lool. Donte am na ñu wax ni combat ba léegi mën na bañ a gaaw, parce que ñoom ñaar foog nga am round d'observation. Lac de Guiers du taxañ combat. Siteu bu xoolee mbooloo mi ko topp, xam na ne du gaawantu, ndax juum waru ko. Te ki muy bëreel loo juum lu toll ni tarfatal ay nit mu exploité. Moo tax combat la bu nga xam ne attention, lu nekk mën na ci am. Ñu bëri Lac de Guiers la ñu jox favori. C'est vrai, c'est le favori naturel, parce que boo xoolee palmarès am, xool adversaire yi mu bëree, xool yi tamit ni muy bëree, ni mu naqaree daane, nga xam ne du adversaire bu yomb. Mais ki nga xam ne mooy Siteu jëlu ko pour daan, day ndaw nekk ci yoon, dem fa nga xam ne mooy jàmm gën, waajal boppam, mu jël gaal dem Ñoojoor dellu si waat. Kon kooku tey am na lu mu bëgg, am na fu mu teg bëtam. Kon combat bi mën na yomb, Cheikh Ndiaye.
Jërëjëf. Déglu ngeen commentaire El Hadj Malick Thiandoum. Le grand réalisateur. Mais nuyu naa la. Naka 2S? Danañ taxale rek. Yàlla baax na. Ara ma dugg sàcc. Sama ngoog. Sama xarit. Mais nuyu naa la.
Loo gis tey?
Loo gis tey maay laaj.
Xam naa ne daal.
Mais li nga sol rafet na ah.
May naa la ko.
Eh eh, bu ma nax de.
Barke Sëñ Babacar.
Mooy may nga ma lii. Yàlla am, Yàlla nga am bopp lii. Te kontaan ci yow. Waa kër Siteu ngoog. Mais gars yi da ngeen teel a sonn la. Le grand batteur. Nuyu naa la. Ana yalmin bi? Ana tarkindaa bi? Kooku lan lay représenté?
Drapeau national, drapeau. Drapeau réew.
Moom mooy réew.
Moom mooy réew.
Mooy réew.
Moom mooy lamb.
Tey loo leen koy tuusal tey, dëkk bi nu mu tudd?
Waaw, nga yóbbu Ndigal Fall rek. Moom Baye Fall la.
Baye Fall la.
Après ñu wàcc ci tànk yi. Tuub ba mu nooy.
Ñamal ma tuuti. Ah, day yàq. Jërëjëf. Ma dem sama boy. Ma dem sama boy. Mais comme tey loo xam ne tey lu bees sax.
Waaw, li indi booy.
Waaw.
Ñaan Yàlla may nu ndam. Incha Allah. Ci kanam tuuti bu Siteu dugg see.
Waaw.
Ñu tëggal ko lu neex.
Lu neex.
Incha Allah.
Mais ñamal ma si tuuti. Jërëjëf. Ndeysaan, mon frère. Ay, nuyu naa leen. Lac de Guiers Siteu, noo leen ko gisee?
Lamb la rek, ñëw pour daan rek.
Xamoo si dara. Nee na Lac de Guiers Siteu xamul si dara. Ay taxaw xamul lu. Ay taxaw le grand connaisseur.
Non, yow yaay le grand connaisseur.
Mais kii mooy Amadou Ndour.
Ñun ñoo ngi sa gannaaw.
Mais Amadou, doo ma jox alal ba, doo ma jox alal ba.
Ah.
Doo ma jox alal ba.
Bon, Iba, waaw, ñoo ngi arène nationale di xaar entrée ci Siteu.
Mais Lac de Guiers Siteu, noo ko jàngatee bu ndaw brièvement?
Waaw, mais en fait Lac de Guiers Siteu mooy li ñu wax rek, mooy Lac de Guiers Siteu mooy combat piège, moom la ñëpp wax. Mooy Lac de Guiers daan na Siteu, moom mën na bett kenn waaw. Waaye Siteu daan na Lac de Guiers 2, mooy def tuuti kii, mooy def tuuti désordre. Te nag xam nga mbër, comme ni ko Max Mbergane di waxee, Siteu jëlul avance Lac 2 bu mu daanu. Defe naa ne am na loo xam ne Lac 2 bu ko indee, fekkee ne indi na du dox ci tànkam, utiliser doole bi, utiliser ko ak xel, mën na see génn. Mais jàpp naa ne am na loo xam ne bu ko bëree ak Siteu, bu ko Siteu touché, te xam nga gis nga ñaari côté yi day wax li ñu war a Siteu ci ay nit, buñ ko encouragé un peu rek, defe naa bu ñu mën a merloo ki nga xam ne mooy Lac 2, Lac 2 mën na ci jàngal, mën na yàq lamb, mën na yàq lamb.
Jërëjëf Abou.
Jërëjëf, jërëjëf.
Naa la seet si à les arènes. Ndeysaan. Gaa ngoog. Dinañ wax ak Papa. Papa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Iba.
Mais Papa, organisation tey bi damaa jommi, lan la?
Waaw, mais dañuy jéem rek. Ma ne ko dañuy jéem rek.
Dañuy jéem.
Ah, Boy Baldé.
Mais boo doon def jàngat brièvement en tant que ancien lutteur, Lac de Guiers 2 Siteu, bëre nga ak ñoom ñaar ñëpp, naka jàngatee combat bi en tant que ancien gloire?
Waaw, combat bu mag la ah.
Waaw.
Combat bu nar a neex aussi tamit. Waaw, combat la boo xamante ne nii ñaari mbëri dina bëri ay valeur. Waaw, ñaari mbëri ay valeur lañu. Mais vraiment combat la boo xamante ne daal ku jum daanu.
Ku jum daanu.
Ku jum daanu.
Bëre nga ak Lac de Guiers 2, bëre nga ak Siteu. Lan mooy fooru Lac de Guiers 2?
Ñoom ñaar ñëpp ay dëgg sërëx la ñu yor.
Ay
dëgg sërëx. Boo leen toppee rek juum. Kenn du leen topp ñoom ñaar. Man nag tey dama xamul ñoom ñaar ku war a nax moromam.
Waaw. Jërëjëf mon frère.
Champion la.
Mais mais yow koo andi tey, kan nga andi woon?
Daanaan
Yaa andi kii mu daan. Man jot metti naa. Mais Mor, nuyu naa la. Mais Mor, waxal bu baax ma dégg la. Mais tey noo gisee Lac de Guiers 2?
Waaw, combat bu neex la, combat bu la tamit.
Waaw.
Dañ la biir géew la xewee.
Ah. Mais yow kañ laa lay seet si nag?
Waaw, loo paree seet si.
Ndeysaan, Mor a ngoog. Dégg naa lu rëy. Dee na ma lu rëy. Mor dee na ma lu rëy, ndeysaan. Ndeysaan. Taxaw ak sunu boy Jacob Baldé, bëre keroog fi bëre bu rëy, bëre bu dàq si saison bi. Ah, combat boobu boo ñu si doon revenir, lan la lay jox?
Waaw, sant Yàlla rek. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant seen ñaari waajur. Waaw, di gërëm monde entier. Gis nañ ñu yéene woon ndam li.
Waaw.
Waaw.
Ah, combat boobu lan moo ko jeexal?
Ah.
Sa combat ak Mathieu, lan moo ko jeexal?
Fulla ak fayda.
Aha.
Waaw.
Fulla ak fayda.
Waaw.
Mais combat boobu dafa mel ni da nga ko bëggoon.
Torop sax.
Aha. Ah.
Torop sax. Ko bëggoon torop.
Ba sa mbër a daan?
Ah.
Sa mbër moo daan?
Non, sa Darzo lañ daan noonu.
Ah, d'accord. Mais combat boobu nan nga ko préparé woon? La veille sa frère daanu muy Ama Baldé, nga war a ñëw jël drapeau bi, loolu nan nga ko préparé woon?
Sant Yàlla rek.
Waaw.
Xam ne Yàlla tuddoon defetam.
Waaw.
Tuddoon sama ndam.
Waaw.
Ñu koy sant bu baax a baax a baax.
Dëgg la. Ah, léegi gars yi ñu ngi laam-laamee sa combat ak Talfa. Loolu lan nga si wax?
Comme loo ñuy wax rek, pare nen.
Aha.
Nekkuñu fi pour Talfa kese.
Waaw.
Ay Zos, Issa Pouye, Tidiane Faye.
Waaw.
Grand yi ku ñu mën a may sens rek.
Aha.
Waaw. Talfa moom su bëggee suba ñu bëre, suba ñu bëre.
Su bëggee suba. Kon yow seeroo?
Non, amul problème yooyu.
Ah.
Waaw.
Jaroo ci laajoo ay 40 millions, 20 millions?
Non, laajte loolu bëri na. Bëri na torop, bëri na.
Lu tax nga bëgg bëre ak Talfa, lan la?
Ah.
Lu tax nga bëgg bëre ak Talfa?
Waaw, bëre sama morom yi, dama naan sama morom yi.
Waaw.
Su ma demee bay bëre sama morom, moom kese laay bëre.
Dëgg la.
Su ko weesoo, grand yi laay ñaan may ma sens.
Ah.
Su ma Issa Pouye, Tidiane Faye.
Dëgg la.
Zos.
Tidiane Faye, bëgg nga Tidiane Faye?
Waaw, bu baax sax.
Mais Issa Pouye nee na mel ni bañu la de, Issa Pouye.
Waaw, su paree rek pare naa ko.
Mais yow Issa Pouye ñaar dem la ah.
Waaw.
Ndeysaan. Ana Ama Baldé sunu frère?
Mu ngi fi, mu ngi wàcc le 7 janvier.
Waaw.
Ñu koy ñaanal ndam.
Waaw.
Boy Niang tamit ñu koy ñaanal ndam. Roi bi mooy nekk ba Pikine.
Dëgg la. Pathé Baldé di bëri si.
Waaw, boobu maa taxaw le 25 décembre. Di si woo ñëpp.
Ah.
Affaire yooyu mooy loolu.
Merci.
Assane, Assane, jërëjëf. Léegi nag Alaaji Bakary, Combat bi war a dugg ci biir géew bi mooy Toubabou Dior numéro 2 ak Prince.
Xam ne mooy Siteu.
Ñu préparé Tek Choc ak Bébé Balla, préparé leen.
Waaye dafa bàyyi.
Ñëwul.
Lamb ji li muy rëy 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 rëy.
Ah.
Ñu ngi ko tuddee le premier ministre Amadou Ba.
Amadou Ba.
Kon yaakaar naa ne bu ci kanamee.
Bu ci kanamee.
Dana
Allo, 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 jeex na. Léegi nag.
Allo. Eh, ma ne.
Allo, allo.
Ana waa Kër Siteu?
Allo.
Yaakaar naa ne Siteu ñëw na.
Allo, allo.
Est-ce que vous êtes là? Ana waa Kër Lac de Guiers?
Allo, allo,
allo, allo, allo.
Lac de Guiers mooy tuus. Lac de Guiers mooy tuus. Ok, Assane, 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 Assane.
Nabou yaa daan. Non, ñëwal, ñëwal way, ñëwal.
Séeréer. Ayca, quatrième combat ci biir géew bi. Toubabou Dior 2, Sa Touba ñëw na ci biir géew bi. Ñu préparé Tek Choc ak Bébé Balla, préparé leen.
Sa Touba ñëw na. Seck, Massa Massa, may ma tuuti Seck.
Lac de Guiers 2, namm naa la.
Aïcha, Aïcha way. Nabou yaa daan.
Mohamed Ali.
Allo, allo, allo. Nabou yaa daan. Allo, allo, allo. Malick Niass ñëw na. Tuuti ci kanam dañuy dugal Malick Niass groupe Gumbe bi.
Aïcha, ci biir géew bi.
Malick Niass.
Toubabou Dior 2, Prince. Lac de Guiers 2 géew bi. Le lion du Waalo. Préparé. Tek Choc, Bébé Balla, préparé leen. Ci biir géew bi, Toubabou Dior 2, Prince.
Le grand champion.
Ci biir géew bi ñu préparé.
Du maye dara.
Tek Choc, Bébé Balla.
Bu xasee te
Allo, allo.
Préparé leen. Aïcha way, Aïcha way. Aïcha way.
Allo, allo, allo.
Laxaat Lumière, sama doomu ndey, mbokkum yaay Boos Maara. Laxaat Lumière. PDG Laxaat Lumière, mbokkum yaay Boos Maara.
Aïcha way.
Lirou Diane, li nga bëgg yaa ko xam.
Way, way, way.
Yow la gaa yi bëgg de.
Ndela mirkilano way ndela waaw ndela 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 way ndela. Omar Mbaye ey, ana Omar Mbaye laay woo, ana Omar Mbaye laay woo, Omar Mbaye mo la joobo way ndela.
Su paree ñu jox Mbayang Loum. Mbayang Loum.
Omar Mbaye laay woy. Laxaat Lumière. Omar Mbaye oo chef de cabinet la Diop, Omar Mbaye laay woy.
Aïcha, Aïcha, Aïcha.
Li ñu toppe doomi garmi yaa ngi ci yoon mu ñu metti lool, yaa gore ba nawet la. Omar Mbaye bu la joobee woy la, Omar Mbaye laay woy ndeela. Waaw, ana Omar Mbaye laay woo, woo naa la. Omar Mbaye mu la joobee way ndeela.
Mbayang Loum
Way.
Aïcha, Mbayang Loum.
Prince a ngoog.
Ajaratu Mbayang Loum.
Bu ñu paree nag, bu Mbayang Loum paree, ñu jox Nabou Yadane.
Prince a ngoog.
Bu ñu tuusalee Lac de Guiers ba pare, ñu jox Nabou Yadane. Nabou Yadane nag dafa génne single bu bees, woy ko morceau bi. Xam naa ne ayca Mbayang.
Ayca Mbayang Loum.
Ayca waay. Abdou Aziz Ala Ndiaye. Aziz Ala Ndiaye ci waay. Yokk leen. Aziz mbokk ndey Baye Ala ak Masata. Maa lay jërëjëf, yàlla sa jàmm yàgg. Yokk leen Aziz.
Aziz Ala Ndiaye Malamine Fatim Bekir Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Sifflé na, moo ngi waaj a sifflé. Toubabou Dior 2 Prince. Toubabou Dior 2 ak Prince.
Malamine Fatim Bakary Magi Baye Ndiaye doomu ndey Masata Ndiaye Malamine Fatim Bakary Abdou Aziz Ala Ndiaye. Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Sidi Diakhaté, le promoteur du rail. Maa la ko wax. Thiès moo seen ci lamb te du kenn ku dul Sidi Diakhaté. Maa la ko wax.
Boo fay ñëw na.
Sara Bigué. Mayor du Baye Fall. Ayca jeex na. Jeex na.
Daan na ko. Daan na ko, Prince def na ko.
Ayca.
Sama boy, sama xarit.
Mu taawloo ko.
Waaw, mais Iba.
Ñaata at bëre
Tuddee ko Serigne Mor.
Waaw, loolu safeetu instant yii ñoo ngi ñëw rendez-vous le 25 di woo waa ginnaaw raay yëpp.
Mbay Si.
Xam nga ne borom ginnaaw raay ñëw na.
Waaye yàgg na waay.
Waaw, amoon na si lu mu nekkoon mais ñëwaat na.
Ñëwaat
Di woo ñëpp daal.
Ayca, yàgg na, yàgg na.
Le 25 décembre ñu Maag Caatu Waalo.
Yow kan la? Caatu Waalo.
Waaw.
Il est l'heure.
Mais da nga commencé may xale yi chance.
Waaw, noonu la demee.
Ku mel ñëw ci
Daa ma jox ñëpp chance.
Dëgg la.
Non, mayuma chance sax.
Mais ñëw ci
Samay morom ñoo bëriwul ak man.
Dëgg la.
Moom ba bëre ñu ma war a bëre.
Ndeysaan.
Mais nag lamb la.
Yaakaar naa ne
Ay ndaanaan la, jàmbaar la.
Waaw.
Parce que daa prouvé, ku prouvé kenn du bëre ak yow. Du may chance ba bëre ba yegg si man.
Waaye bu ci kanamee tuuti.
Ñu war a bëre.
Papa Diouf dina def playback
Valdo ban écurie la nekk?
Waaw, maa ngi sama écurie rek.
incha Allah.
Ah.
Maa ngi sama écurie.
Nabou Yadane.
Waaw, nekk sama écurie.
Mi ngi noonu toog moom itam.
waajal baax. Waaw, noonu la demee quoi.
Bu mbayam lu pare rek.
Ah.
Ana Tyson?
Nabou Yadane lay jox.
Moom si lu mu nekk, man maa ngi ci lu ma nekk.
Ah.
Waaw.
Kon nekk doo bul faale xanaa?
Ñoxo Baye.
Non, nekkatuma fa.
Ousseynou Ka.
Lan moo la fa jëlee?
Ñoxo Baye. Borom jàmm Baye
Non, après ñu waxtaan loolu, mais bàyyi ma ko bàyyi passé actuellement maa ngi ko bàyyi passé.
Ousseynou Ka.
Waaw.
Ñoxo Baye.
Léegi ban écurie nga nekk?
Ousseynou Ka.
Maa ngi bul faale ba ko bàyyi passé, maa ngi bul faale.
Ñoxo Baye
Day Bàcc Diop.
Ah, d'accord.
Ousseynou Ka. maa ngi lay nuyu.
Mais xam nga ne waa Sénégal dañu namm Valdo.
Waaye Iba, maa ngi nii.
Waaw.
Maa leen raw.
Aïcha la Neger.
Maa leen raw, yow kenn du yow.
Aïcha Mbaye Si
Yow, yàlla na yàlla defal jàmm.
Dëgg la. Mais waa
Yow amal jàmm.
Mbaye Si la ñuy xaar rek.
Nan ngay waajalee combat bu toll le 25
Moom la ñuy xaar.
Waaw, combat bi ni ko waaj.
Mobilisation, côté mobilisation.
Waaw, di ko waa ginnaaw raay rek dina xamal ne combat bi làmb gox par gox la.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi, xam nga. Ak ñu ñëwee marché Comprendre ndax instant yi toll nii.
Aïcha Mbaye Si. Dañuy bës corne.
Waaw, loolu la ci Ñoom ñoo tax ñuy reyante.
Chronomètre bi laa bañ ñu bës ko. Dama bañ ñu bës chronomètre bi.
Waaw, di woo Pape Sarr bu baax.
Ñoo ngi félicité.
Waaw, Mor Talla da woo bu baax a baax.
Baye Ndiaye Albourakh.
Waaw, da xamal ne ñëw si combat bu baax.
Dimanche ci lu génn.
Waaw, di woo ñëpp daal.
Mais soxla nga victoire bi.
Bégal na amateur yi.
Waaw, man moom na ko woon fa man moom miin naa bis man victoire dama ko miin man.
Waaye mu décroché waat combat bu mag.
Man yooyu du ma ko saalaat.
Ñu ngi ñaan caméraman
Parce que damay laay def loolu laay def.
Mooy Eumeu Sène
ak journaliste yi nañu jonkoon ndax waa tribune bi mën a gis.
Moom mooy nekk sa premier combat
Waaw, jàppal ne bii mooy sa premier combat.
Journaliste yi
Jàppal loolu.
Et jour boobu ngay arène nationale fii.
ak caméraman yi Nañu jonkoon
Jàppal loolu quoi, di ko sant, di ko gërëm moom, ndax ay moromam ñu bëri ñoo ko bàyyi. Waaw, moom mu jël sama avance pour ñu bëree maam.
Les journalistes yëpp
Ko xamal ne naan Yàlla mu am jàmm rek ba jour ba ñu ñëw jàppal.
Waaye Mbaye Sy Ñoo ko bàyyi, yow la ñuy xaar de.
bëre mu neex. Yàlla may ma ndam.
Dama bàyyi chronomètre.
Waaw, jaajëf Iba.
Combat bu neex a ngi.
Waaw.
Bébé Balla, Tek Choc. Bébé Balla, Tek Choc.
Ayca, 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 ayca. Ayca waay. Siteu dugg si na. Tarkindaa bi dugg si na. Ayca, ayca, Mbaye Sy. Waay, waay, waay. Alaaji Ndiaye. Alaaji Ale Ndiaye. Siteu dugg si na. Jërëjëf.
Yàlla Banding bi dugg si na.
Jërëjëf. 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 Léegi nag dañuy dugal Lac de Guiers. Waa
Lac de Guiers mooy tuus.
Waa kër Siteu.
Mbasa mbasa.
Waa kër Siteu.
Mbasa mbasa.
May leen ma tuuti. Waa kër Siteu.
Mbasa mbasa.
Waa kër Siteu.
Lac de Guiers mooy tuus.
Léegi nag ma ñëwaay. Léegi nag.
Ayca.
Dañuy dugal Lac de Guiers numéro 2. Ki koy tëggal nag dafa dellu nekk fara lamb, ndax Maas Ndiaye la ñuy wooye baayam, waaye Ajaratu Xari Sekk la ñuy wooye yaayam, mooy Mbay Si Ndiaye. Mbay Si Ndiaye mooy tuusal Lac de Guiers numéro 2. Waaye yaakaar naa ne moom mii koy tuusal jigéen ko, ndaxte tey ki leen tuusal deuxième combat, tuusal troisième combat ba grand combat, te say defet bariwul, bu dee defet benn defet lay doon. Kon Mbaye Sy Ndiaye nii jigéen Lac de Guiers, loolu nag lañ koy wax. Ayca Mbaye Sy Ndiaye, ayca Lac de Guiers numéro 2.
Le 1er janvier.
Ayca Mbaye Sy, ayca Mbaye Sy, may leen ñu tuus, ñu tuusal, may leen ñu tuusal, ñu tuusal Lac de Guiers ba pare.
Père Ñoxo.
Waaw, may leen ñu rek ñu tuusal Lac de Guiers ba pare.
Père Ñoxo.
Kooku la.
Maa ngi nii, xoolal fii. Le 1er janvier.
Kooku dinañ ko wax, incha Allah, incha Allah, su sargal le 24 décembre ak Jamaïcain, loolu dinañ ko wax, incha Allah. Waaye Petit Production.
Waaw.
Moom itam am na lu mu wane le 9. Maa la ko wax.
Le 1er janvier.
Mbaye Sy Ndiaye.
Combat Modou Lo, Boy Niang, Tabaski Famboy Le 1er janvier, Modou Lo, Boy Niang, fii ci arène nationale ak Gaston Production.
Aïcha Mbaye Si Ndiaye.
Makan Mbengue mu ngi ci kaw.
Aïcha lay journaliste.
Lac de Guiers mooy tuus.
Ndeysaan.
Ah,
Maa la ko wax.
Lac de Guiers
Aïcha Mbaye Si. Ndeysaan. Khady Seck sa yaay. Nogay Ngom la ñuy wooye yaayam. Nogay Ngom. Ruba Joom la ñuy wooye yaayam. Ruba Joom ak Asu Joom mi jur Serigne Ndiaye ñoo ko bàyyi sama bàyyi mbokk ndey. Kon loolu kii di tegal Lac de Guiers, maay nijaayam, maay baayam. Maas sama mag la, waaye itam Khady Seck maay nijaayam, kon moom maamam laa. Aïcha Mbaye Si, Mbaye Si Ndiaye maa la ko wax.
Le 24.
Aïcha Lac de Guiers.
Reug Reug Bombardier.
Aïcha Mbaye Si.
Jamaïcain moo ko tëgg. Le 24 décembre.
Aïcha waay.
Jamaïcain.
Yàgg na, yàgg na.
Reug Reug Bombardier.
Ah, yow.
Le 24 décembre.
Saraka ñu ni Maas Yaay la ñuy wooyee sa baay, waaye jigéen ji baax la jur. Ngay xale bu ndaw nag bëgg sa rakk ji.
Serigne Mor.
Nga xam ne yéen a bokk Maas Yaay, lii nga def dafa rafet.
Njëkk a yóbbu mbër yi Amérique.
Mu ne loo xam.
Am na mbër yoo xam ni Serigne Moo leen yóbbu Amérique.
Moo leen yóbbu États-Unis. Maa la ko wax ci lu leer. Walaay, te it baayam dafa amoon kóllëre.
Nuyu naa la.
Maa lay fay benn.
Mais man maa la namm man.
Man xam naa loolu noonu.
Mais xamul ndax man namm la. Bi ngay génn fii dama doon jooy.
Bilaay, bu ñëwaatee nga ree.
Dinaa reetaan.
Barki alxuraan.
Mais kan moo nar a jël sa avance?
Moo ma jaaxal. Man moo ma jaaxal loolu, loolu moo ma jaaxal.
Loolu moo la jaaxal. Ki mooy un siga. Un siga ngoog. Ki mooy turandoo. Mais un siga.
Bu Siteu na ñëw ñu bëre.
Bu Siteu.
Ñami ñami na ñëw ñu bëre.
Waaw.
Namu naa lamb torop.
Namu nga lamb. Mais yow, Bou Siteu neex na de.
Lamb la, mënu maa bañ, mënu ma kaa bañ.
Mais yow foo nekkoon temps yi?
Damaa bay woon nekk ci tool yi.
Yow da ngay bay.
Jaam yaa jaam.
Foo doon bayee?
Maa ngi woon Njàmbur di sant waa Louga gépp.
Ndeysaan.
Louga laa dëkk, sama dëkku yaay.
Waaw.
Di nuyu ñoom Papa Dieng, ñoom Gora Afia. Di wax daal gars yi daa am lu ma leen dencal daal.
Waaw.
Moo taxoon ma liggéey dem wuti doole.
Yow mën nga ñu wax sa palmarès, ñaata combat nga def?
Maa ngi quatre combats.
Ñaata?
Quatre combats.
Ñaata défaite?
Maa ngi am deux défaites.
Deux victoires. Mais troisième bi man nga koy tuddee?
Troisième benn ba yaa ko moom, barki Alaaji Fallu Mbàkke. Di ñaanal Siteu yab leen bi. Parce que lii yombul. Lii yàlla la, yàlla.
Dëgg la.
Waaw, di ko ñaanal ndamu seetlu guy. Di la bëggee bu baax a baax a baax. Yow combat bu ma amaat yow laa koy may.
Incha Allah.
Jërëjëf Rasulullah.
Merci un giga.
Taalibe borom saam.
Dafa kagule wu kenn
Moo Siteu lu mu muuroon.
Siteu dugg si na. Siteu dugg si na. Siteu dugg si na.
Prince, félicitations. Mais ni nga bëree tey lan la?
Waaw, waa Guinaw Rail ñoo ma yeb rek.
Dëgg la.
Ndax man de moo lu doomu Pikine. Waa Guinaw Rail yëpp yeb.
Mais gis naa yow bëre xeexoo tey, da ngaa bëre, lan la?
Waaw, dëgg la, gars yi ma conseillé ma bëre rek.
Ah, tey léegi foo jëm, fan nga jëm léegi?
Waaw, maa ngi déglu sama coach.
Ah, Ponkal yi ñooy kan? Fan la ñu
Xam nga ko bu baax a baax, yow suñu grand nga, yow wax nga Guinaw Rail. Ponkal yi ñii naataangoom xam nga leen ci làmb.
Aliou Ndiaye Fass.